Ci li nga ne.
Sonko mooy Diomaye bu la Jarul regeju loolu da ko nar a def weñ bi da lay gën a sonal rek.
Maa ngi yow wax. Moo dugal.
Waaye loolu moom mooy dëgg.
Souleymane.
C'est ça la réalité. Ulay moom ñibbil Kafountine, waaye Ulay dellu Kafountine te génn ci li nga ne. Ah, c'est ça.
Nga ne Ouleye mu dellu Kafountine.
Xanaa gisoo Fatima ci wet bi? Foo gisee Ulay gi, Fatima ngi.
Fatima yi ni.
Tàppal ñu bala doxalal nii daal la.
Tu n'es pas sérieux. Pa Moussa, laaj bu mujj bi tuuti ma signal que ni waxtu bi li ci des bëreetul, donc mais laaj bu mujj bi ba tey ci li nga xamante ni moom moo di régime bi, gis nga acte yi nga xamante ni ñu ngi koy posé, rawatina également li jëm ci wàllu njëgu, ci wàllu wàññi dund bi, ak tamit action yi nga xamante ni jot nañ ko ci posé, mu ñeel li nga xamante ni denrée de première nécessité yi nga xamante ni moom la ñuy ëpp lu ñuy consommé, ceeb, diwlin ba ci suukar ak mburu bi. Mais mburu bi nag moom dafa mel ni daal yëf yi dafa nar a xajam, puisque meunier yi moom dañoo waxoon sax ni dañuy dakkal li nga xamante ni moom moo di production farine bi. Tey nag revenir nañu ñoom ki seen décision, sous prétexte que ni naam état mu ngi leen di accompagner, mais accompagnement yi dafa des par rapport ak taxes yi ñuy fay ci seen produit yi war a wàcc port, entre autres, ak stock bi nga xamante ne amoon nañ ko ba ñu bëggee sàlloo ak boobu décision du day arrangé. Waaye tey revenir nañ quand même ci seen décision. Kon finalement Sénégal yi dinañ mën a am li nga xamante ni moo di mburu bi normalement.
Jeex na, le problème est réglé. Ñoom nangu nañu parce que en fait bon, c'est un pays dirigé par un Sérère, c'est normal que mburu soit sujet d'actualité, mburu comme disent les Sérères. Mais en vérité, ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon bañ, les meuniers ak ñeneen en question, certains se désolaient de déficit de communication wala de concertation. Mais c'est clair léegi que ni waxtaan am na, waxtaan nañu ak ñoom.
Certains comme qui? Comme Bougane?
Waaw.
Loo koy bañ a tudd ni?
Mais waxtaan am na te du.
Da nga ko ragal.
Waxtaan am na wala waxtaan amul?
Non, waxtaan bi daf mel des.
Am na, non, am na ay des na ak lii ne am na.
Mais moom dañuy waroon nañ jiital waxtaan yi ci.
Waxtaan bi lañ jiital.
Nee na Nee na keroog El Malick Ndiaye ba muy yóbbu de ba bis dem di kii ca gare routière ba, waroon na jiital waxtaan bi moom ak li nga xamante ni moo di association des transporteurs, pour ne pas bañ après li am ak ñoom góor a xuma yooyu ne ànduñ ci.
Loolu la yëgul nag.
Nee na aussi tamit waxtaan waroon nañ ko jiital ci par rapport ak wàññi itam njëgu dund ak boulanger yeeg yooyu.
Laaj nga ko est-ce que bi dawalkat yi doon yokk?
Laaj.
Da nga ko war a laaj nag.
Bi ci communiqué la def génne
Da nga ko nga bindaat ko communiqué, da nga koy bindaat communiqué, nga ne ko ba ñuy yokk paas yi, est-ce que concerté wu nañ? Loolu nga ko waroon a bind. Yow ñiy yokk laajuñu kenn, yëgaluñ kenn, yokk seen yokk. El Malick Ndiaw di lijjanti yokk bi, nga taxaw ne kooku moom mooy wax, moom ngay am looy reproché. El Malick kay da nga koy tàccu rek.
Nee na approche populiste la def foofee ca gaaru.
Approche populiste bi de moo tax ñëpp dem tabaski ci jàmm ak salaam. Benn transporteur tegul fitna kenn. Ñu jël ay chauffeur professionnel nag teg ak ay bus yu baax. Am déet? Loolu populisme.
Militaire yi.
Waaw, xam nga loolu c'est lu ko gën a lay li ko gën a professionnel amul. Xam nga donc kon El Malick li mu def doxalin responsable la, état bi li mu def doxalin responsable la. Donc moom bu jàppoon ne day gars yi dañu war a dem waxtaan, yow ginnaaw suba la tabaski, looy wax daa tax waxtaan? Maanaam ba suba la tabaski gars yi di yokku paas yi, nga ne nañu waxtaan yi suba la tabaski. Donc bref, léegi lële wàññi la tamit. Ñañ wàññi ñoom tey d'accord nañ tënku ci loolu. Waaye est-ce que Bougane peut ñu wàññi alléger souffrance askan wi? Bougane taxaw fële naan d'accord leen, mais ko d'accord nañ ba pare, dañ ñëppay apporter leur pierre à l'édifice. Je ne dis pas que ni meuniers yi defuñ effort, ils ont fait un effort et loolu moom mooy seen participation ci don de soi pour la patrie. Donc tey jii nii sénégalais yi ñoom ñoo exercer une demande pressante ci ñu wàññi les denrées de première nécessité.
Moussa, position wu Bougane Gueye Dany noo ko jàngatee?
Position wu kuréel.
Nga ni?
Position wu kuréel, il est un peu perdu dans l'affaire quoi, parce que xam nga Sénégal dafa am lu fi xew le 25 mars 2024 bii nii, askan bi yëpp jug dëjëti un système tegee fële, un acte héroïque. Bougane fekkeewu ko parce que dafa ne woon day xaar deuxième tour. Donc Voilà, léegi nag bu dee opposant la, na affirmé wu ne opposant la.
Ah, Mansour Cissé de toog na fi nga toog. Nee na Bougane moo tëjoog moom ci bureau, wax ko ni ko même bu ko dese woon benn chemise sax, il va s'opposer. Mansour Cissé ko.
Waaw, léegi.
Révélation ak moom mooy monsieur révélation.
Léegi kon donc d'après Mansour Cissé, Bougane est un opposant.
Te li muy révélé xamu Waaw.
Mais il s'oppose à quoi? À quoi? Xam nga, booy opposé wu, da ngay opposé wu lu bon. Lu bon amu fi. Président Diomaye mi ngi doxal, wàññi nañ paas ba, wàññi mburu yi. Nga ne non, non, balaa ngeen doon wàññi da ngeen waroon a waxtaan. Te ñay yokk, yow waxoo leen ne balaa ngeen a yokk, parce que yokk moo gën a metti. Kon yokk moo war a gën a laaj waxtaan. Ñi waxtaanul ci yokk, bëgg a waxtaan ci wàññi. Opposition ci réew mi lu baax la. Ça peut permettre aux dirigeants de ne pas faire beaucoup d'erreurs, ndax opposition moom mooy ñëw taxaw ne ko yoon bi baaxul, jàpp naa ne lii nga def lii moo ko gën, argumenté, peut-être que réew mi day gën a ñoŋ ci loolu. Mais yi may gis nii nii
Mais ndax war na war a mën a opposé wala dafa teel?
Non, ku mu neex na opposé wu, ku mu neex na opposé wu moment bu la neexee. Opposition rek nag day tegu ci xam-xam, tegu ci ay argument, mais pas tegu ci ay sàcc ma gënal fen. Ñaari benn baaxu ci, sëñ bi.
Soxna si.
Sëñ bi Bougane.
Ah, ok.
Benn baaxu ci. Léegi nag moom xamul la ñu daanee Ousmane Sonko te bëggoon a jiite réew mi. Maanaam peut-être que il ne comprend pas lan mooy infraction yi ci réew mi te bëgg a jiite réew mi.
Ndax Bougane
Diffamation, ça ne signifie pas diffusion de fausses nouvelles. Diffamation ak fen bokkuñu.
Ndax Bougane mën na nekk opposant bu farouche? Face à Sonko, face à
Non, pas du tout. Ah, en tout cas, pour le moment, ces arguments yi may gis nii là, les arguments enfantins que je vois là, non, loolu moom ça ne peut pas faire face
Amadou Ba nag ak communiqué kilométrique bu mu bind.
Pour man, Amadou Ba aussi, son profil.
Am nañu ne nag communiqué bu mu koy bind, on a comme l'impression que ni benn président de la République moo doon adressé wu tey ji à la nation.
Voilà, c'est parce que Amadou Ba, il a plus le profil de kuy doxal que kuy opposé wu. Am parce que li def succès wu opposant aussi, tenue sam la, vivacité, xadaram, comme Ousmane Sonko nga xam ne noonu la sonalee woon président Macky Sall. Mais Amadou Ba, il est trop mou pour être ça. Il est trop, dafa sedd trop pour.
Mais ci biir communiqué mu ngi koy wax, c'est-à-dire dañoo war a
Oui, il a raison, je suis
respecter li nga xamante ni moom la constitution bi wax.
Je suis d'accord.
Respecter, oui.
C'est-à-dire loolu Amadou Ba wax, loolu moom mooy dëgg. Nga opposé wu ci ay idées, opposé wu selon le respect de la constitution, opposé wu selon le respect des institutions.
Kon xam nga déjà mu annoncé na les couleurs, kon loolu wane na ni moom peut-être moom nii la, waa nii la fas yéene woo, nii la fas yéene woo.
Opposition républicaine.
Oui.
Je suis d'accord, mais taxaw naan premier ministre fenn ma gënal, xaw ma lan, yooyu tamit day ànd ak ëdëb parfois, d'autant plus que fen amu fi, rapport am na, épinglé na Mame Mbaye.
Gars yi de gars yi nee nañ est-ce que du impôt yi la?
Rapport baa ngi ca kaw Impôt yi nag moom fay la sant moom, donte du séeréer. Impôt moom fay.
Patron de presse yaa ngi yuuxu de.
Bu ñu yuuxoo ba seen
Am nañu jàpp ni war nañ leen war a mën a bàyyi baal li nga xamante ni.
Lu tax ñu leen koy baal? Léegi
Comme ni leen ko Macky Sall diggee woon.
Waaw, kon yow nañ la baal impôt te mënuñ laa baal. Man lañ ma baal, nañ baal keneen ak keneen. Bu ñu baalee ñëpp, kon état fu muy jëlee lu mu dundee, lu mu fayee, lu mu assurer suñu sécurité, lu mu defee yu bëri yi état di def? Impôt, c'est pour recouvrir les charges publiques. Amul kenn kuñ ko war a baal. Yow ki koy baale sax kan la? Kan moo ko mën a baale loolu? Macky Sall da ko moom ba koy baale sunu alal, moom moo koy baale.
Ah, moom tamit est-ce que kon waroon na leen ko dig balaa muy dem?
Digul leen ko yem ci def ko def, maanaam li mu moomul moom la baale. Président Diomaye delloo li ñëpp bokk, ñëpp jot ci li ñëpp bokk, mu delloo ko ñi ko moom. Nanu fay, parce que yow da ngay fay. Xale bi sax bu jëndee tàngal ci boutique bi, dañ leen ci ay taxes. Pourquoi ay magum jëmm na ñoom du ñu fay fisc? Ba pare bëgg a taxaw naan kenn du ñu xoqatal. Déet, may mun a kenn xoqatulu la, fayal rek la nag. Boo amee lay bor fisc, fay ko.
Non, may mun a keroog.